Taptap Send di seen application bi leen di yombalal yónnee ak jot xaalis bitim réew ba Sénégal ci lu wóor. Ak seen code promo Lutte TV, TapTap Send may na leen 10 dollars ci seen yónnee bu njëkk. TapTap Send, yónnee bu gaaw te wóor.
Yéen waa Sénégal, déglu leen bu baax. Ndoukoumane Group indil na leen ay karo yu ngeen musta gis, ci baax, ci rafet, ci qualité, ci garantie ak dëgër. Ay carreaux de faïence premier choix venant d'Espagne, carreaux yu dëgër te am garantie, am dimension yëpp nag, bi ci gën a ndaw ba bi ci gën a mag, 128 ba 280, ak ay prix yoo xam ne du ngeen ko dégg feneen. Carreaux yi Ndoukoumane di jaay mooy carreaux yi ngay jënd ba pare am tiyaaba. Waaw, déglul ma wax la. Ndoukoumane bi ñu dajalee xaalis pour yóbbu ko daaruy Kokki ngir dundal dongo yi, xaalis boobu la ñu jël jëndee ko ay carreaux di ko jaayaat ñi soxla tabax. Ngir carreaux yooyu buñ ko jaayee, bénéfice buñ ci mënti am dañ koy delloo ca daaray Kokki di ko dundalee dongo yi. Jàppal ne carreau boo jënd bokk nga ci li contribuer ci jox dongo yi añ ak reer ak ndekki bés bu jot. Te liy taxaw loolu mooy wajaayidu dépense weer ak morom ma rek day nekk 89 millions de francs CFA. Donc booy jënd carreau, bëgg mu rafet, bëgg mu dëgër, bëgg mu garanti te bëgg cee boole am tiyaaba, xam nga fi ngay dem. Wooteel gaaw ci 77 637 84 97, 77 644 04 22. Ndoukoumane Group, nga jënd carreau pour tabax, ñu livrer la ko gratuitement, nga am carreau yu dëgër, yu rafet, yu garanti, ba pare am tiyaaba. Foo koy amaatee feneen fu dul ci ñun?
الصابرون. صدق الله العظيم.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, nuyu nañ leen bu baax a baax. Ñu ngi nii jàkkaarloo ak Obali, Ibou Ndiaye Obali, mu jóge ci combat bu rëy a rëy digganteem ak ki nga xamante ne moom mooy Jordan. Ah, bëre ko mois de mai, yaakaar naa ko bëre woon.
Waaw.
Wala juin.
Mois de juin.
Mois de juin, digganteem ak ki nga xamante ne moom mooy Jordan. Mor Diouf tëggoon ko, borom Diouf production, mu am ci ndam. Boobaak léegi nag Obali yaakaar naa ne mu ngi ci continuer di nekk ci bëri simple bi. Ñu ngi dégg ay combat am Canada comme ni mu ko defee woon France. Tey ñu war a waxtaan ak moom ci combat bi mu jógee digganteem ak ki nga xamante ne moom mooy Jordan ak li nekk ci kanamam. Mais balaa ñu dugg ci loolu, maa ngi lay ziar bu baax a baax, bàyyi la nga nuyu ngi lay seetaan.
Maa ngay ziar bu baax Lamine. Ginnaaw bu ñu santee Yàlla, ñu ngi jóge si Yonent bi, ñu ngi sant suñu ñaari waajur, di nuyu sama gaay yi, di nuyu sama gaay yi nga xam te ne yëpp ñoom nga ànd ak, di nuyu sama waa koñ bu baax a baax a baax fii ñu fekk nii. Waaw, di nuyu ñëpp daal Lamine. Waaw, di wax suñu combat bi passé ñoo Jordan moom préparé duggoon nañ si bisimilah rahmaani rahiim, génn nañ si alhamdulilah tamit alamin. Yàlla may nañu ndam si kaw champion boobu di Jordan, di ko nuyu bu baax. Waaw, di xool li nekk suñu kanam nag quoi.
Mbër dina bëre daan def ay erreur ci combat bi, comme mën nga bëre aussi ba combat bi jeex nga daan te defoo ci benn erreur. Bi nga seetaanaatee combat bi, ndax am na ay erreur yoo ci def?
Non, bi ma seetaanaatee combat bi man, non, xam naa ne defuma si erreur parce que liñ ma conseillé rek loolu laa bëri. Dañ ma conseillé bu arbitre bi sifflé, maanaam dalal, parce que man ku ma xam-xam ne li may yàq lu bëri samay làmb ay excès de confiance lay doon. Waaw, moo tax ma jël sama temps, comprendre nga, réewatoog moom. Après sax am nañ ñoo xam te ne xaw nañ ma mere parce que dañ ma ne waroo woon yegg foofu sax, ak dafa waroon siffler nga dal si kawam, mais xam nga
Voilà, waaw, round d'observation bi yàgg na quoi.
Waaw, mais xam nga rek, waaw Lamine, am na bés yoo xamante ne du bés yooyu parax paraxee parce que lu ne mun nga ko see jógee. Waaw, moo tax da nga mën a def ndànk rek, comprendre nga, ba daan. Te xam nga rek man dama bokk si ñi nga xamante ne ni yaakaaru parcelles yi, comprendre nga, jamono ji te boo jógee parcelle 1 ba 26 ñëpp jóg. Xam nga, di nuyu suñu grand Modou mi nga xamante ne mooy suñu kilifa ak champion yi yeewoo parcelle yëpp, di féliciter Ñang Baago, comprendre, di encourager Tafa Mbër, combat bi du fi mujj. Waaw, te xam ne nag gars yi wax Tafa entraîné wu, Tafa entraîné wu, dañoo xamul Tafa Mbër mu ngi doon entraîné bu baax. Wax dëgg Yàlla, ñun ñëpp dañ ko doon may contact. Waaw, te xam nañ bu baax ne.
Ah, combat bi contact ngeen ci?
Waaw, Tafa Mbër contact nañ ci combat bi bu baax. Waaw, contact nañ parce que ñun tamit ak lu munti xew Lamine, ñun ay doomu parcelle lañ quoi.
Dëgg la, malgré relation bu mënti am ak kii.
Malgré relation bu ma munti am ak bépp mbër bu munti doon. Waaw, ñun drapeau parcelle bi du cuubu quoi.
Loolay dëgg, loolu mooy yoon.
Parce que ñun tey bu ñuy bëre ji, waa parcelle ñooy jug topp ñu. Comprendre nga? Kon tey mbëru parcelle buy bëre ak koo munti bëre, gox bu munti doon, relation buñ munti am, yee ñun xam nga doomu parcelle bi nga ñuy kii quoi.
Yomboon na parce que ku la xam aussi xam na ak booy bi bokk nga ci ñi ko jàngal bëre, ñu ko yar.
Waaw.
Souvent buy wax ci ay interview da lay tudd sa waa dëkk. Ndax yomboon na quoi, combat bi yomboon na ci yow?
Waaw, mais xam nga rek da nga koy maanaam da nga koy jàppee comme ñun suñu mbapat yi ñuy def rek. Yee, parce que tey boo ñu fekkoon fii man ak sama benn adversaire si mbapat mi, da ngay ne non non, mun nañ bokk léegi añ.
Naan caayin waxtaan te Adrien Senghor mun na tëgg léegi ñu dem reyante foofu. Maanaam ñun ñu koy gisee noonu la. Comprendre nga, ñoom ñaar dañ leen fay ay millions, ñu nekk ay xale. Comprendre nga, war a jaay seen, maanaam war a jaay seen combat, dañu war a mun a ñëw bëri si fuga ak fayda, reyante, suñu paree mu jeex te du yàq dara seen diggante. Comprendre nga? Yee booy ñaabu ndaw su ma raq nga, yee du ma ko wax démb tey ma naan non, su ma raq nga, maa ko jàngal bëre, maa ko dugal si bëre, maa ko ital licence, maa def ci moom li ne ci moom. Comprendre nga? Te loolu moom xam na ko, wax na ko, waxaat ko, ay mbokkam xam nañ ko, ay nitam seede nañ ko. Mais weesuwul ne tey ak lu munti xew, lu munti, maanaam lu munti am.
Parcelles ngay représenté.
Parcelles laay représenté. Mais sport la tamit. Maanaam sport rek, sport bu boolewul du xaajali. Comprendre nga fi may waxee? Waaw, mais bu loolu weesoo dañuy encouragé Tapha Mbeur, di félicité Ñaa bu Ndaw. Comprendre nga? Di leen wax ñoom ñaan yëpp ay xale lañ te làmb muy seen kanam. Lamine, làmb dafa war di booloo, sport dafa war di dajale, mais warul di diviser.
Yow bi nga commencé fréquenté ak Modou Lo, lan nga gën a jàng ci làmb, ci sport en général?
Waaw, da ngay gën a xam sa bopp. Modou looloo gën a garaaw ci moom. Modou boo ko jegee rek da ngay gën a xam sa bopp, da ngay gën a moytu lu bëri, te di nga gën a bàyyi xel si lu bëri loo xamante ne doo bëggati ñu dégg la si détail, ñu dégg la si benn affaire boo xamante ne bu subaa maanaam boo jàkkaarloo ak Modou, parce que am na loo xamante ne ñun ñi Lamine bu ñu ci déggatee rek dañuy tilimal image yu Modou. Te Modou ku ko xam xam ne professionnalisme ak bëgg li muy def, xam nga, ak maanaam set, bëgg sa bopp, nekk responsable ba pare doon référence. Yee Modou dafa def loo xamante ne ni ci ñun bi ma ko commencé fréquenter man ba léegi de, man dama ci gis professionnalisme ba pare gis ci yokkute boo xamante ne ni wax dëgg Yàlla ku du sant nit doo sant Yàlla suñu borom. Mais man Modou maa ngi koy sant bu baax parce que yee ubbil nañu ñun mbëru Parcelles ay bunt yu bari, ay opportunité yu bari yoo xamante ne nii mooy li may wax chaque jour rek, ginnaaw Yàlla ak Yonent bi, ñun képp ku yeewoo Parcelles nekk mbër, maanaam da nga war di sant bu baax Modou Xarañ Lo, parce que tey maanaam ñun ñëpp yee joué na si suñu carrière te barkeem ñun ñëpp dañ see xej. Tey Modou dafa joué si képp, tey Parcelles képp kuy jug di bëri ji bëgg a 10 car, bëgg a 10 car toppee, ah xamal ni witi ginnaaw Yàlla ak Yonent bi Parcelles gi ak Modou mii moo tax ñu jóg topp ga. Kon ñun amuñu lu dul Modou, suñu référence ga, suñu idole ga, suñu grand ga, ku ñu jox cër ga, ku ñu respecté ga.
Te li ngeen di wax ci moom jëfe na ko ngeen gis, wax na ko aussi ngeen dégg ko.
Mais bu baax daf koy jëfee di ko waxee. Yee Modou li muy def suuf sax moo ëpp li muy def si kaw, Lamine. Waaw, mais di ko ñaanal jàmm rek, vraiment jantal grand ga, nekk grand bu baax. Waaw, di ko xam te ne tëjalu benn booy ay buntam, te boo ko woowee da ngay jël waxtaan ak yow, déglu ga. Waaw, vraiment man moom sama ànd ak moom moom dama ko sax yéex a def, Lamine. Modou waroon naa koo teel a jege, kon heure bi kenn waxatu ko. Ñu bëri ko gañ may kii. Waaw, dañ may naan da nga waroon teel a tafu Modou. Waaw, mbër yu gaa yu bëri koo gañ rawee. Mais boo ko teegoon tafu, kon heure bi nii kenn waxatu ko.
Kon heure bi dem nga quoi.
Non, kon heure bi kenn waxatu ko parce que Modou barkeem ku ne xej na ci, ku ne xej na ci. Mais nag sant Yàlla quoi. Waaw, jamono jii nii moom gis nañ sama combat bi passé, gis nga Lamine li ma 12 bagagu billet laa jënd. Waaw, Mor Diouf moo ko tëggoon.
Mor Diouf ko tëggoon.
Waaw, te gis nga waa Parcelles jour boobu niñ ma taxawee ak booy yi si doon bëre yëpp, parce que booy Saka ak ay booy patron Ndiago, comprendre nga, booy yooyu noonu yëpp nekk ay ndaanaan bëre, comprendre nga, daan boo bëggee.
Ak embuscade ah.
Waa embuscade ak yëpp, booy Tafa Mbër rek moo ci génn nii, moo am nu mu demee te du dara, na defaruwaat rek ñëwaat.
Ok.
Waaw.
Loolu am na solo, dinaa ñëwaat ci Parcelle, mais bi nga bëri ak léegi lan la promoteur yi wax ci yeneen adversaires yi? Parce que tamit dañu gis ne say combat day sore trop trop.
Waaw, te waru di sore, te xam nga Lamine, man damay neex ak làmb, man dama war di bëre Lamine. Waaw, man dama bokk si ñi nga xam te ne dañuy neex ak làmb. Ibou Ndiaye duñ ne safu mbër, duñu ne mënu ambiance, duñu ne Ibou Ndiaye du indi cosaan, lépp lu ñuy wër si mbër dafa ne si Ibou Ndiaye.
Ñeme nga Forza?
Waaye yow Lamine doom bàyyi nga naa ma ndax ñeme naa Forza. Man dama am benn mbër bu may bàyyi xel jamono ji.
Ndax ñeme nga Forza?
Ñeme naa ko du Forza.
Laajuma ku dul Forza, laajuma la ku dul Forza. Ndax ñeme nga Forza?
Ñeme naa Forza, Forza ni ma ko bëggee sax, mais ki ma mudd gi ma gën a bëgg Lamine mooy.
Ndax ñeme nga Forza?
Ñeme naa Forza, waaw.
Bu promoteur ñëwee ndax di nga jël avance?
Tey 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 promoteur bi na ko njëkk a waxtaanee ak moom, joxi ko avance ba pare doon ñu mujjee sama kër.
Est-ce que xam nga ne Forza day xeex?
Waaw, baax na.
Ba pare soo koy bëre.
Loolu la ñu waxoon si Jordan, amul problème.
Xam nga ne jaar na équipe nationale.
Amul benn problème.
Champion du Sénégal la.
Loolu laa bëgg.
Champion d'Afrique la.
Man ma doon champion yooyu yëpp ngay wax, man dégg naa ko.
Kon kay jëflante leen.
Waaw, te moom Jordan na ko daan.
Ah, Jordan na ko daan.
Moom dèjà, waaw, mais moom sax moom dèjà ki ko daan te temps yi gis naa ko dafa wéetu, xaw ma num dafa ay rasa ga tax.
Mu daal létt daa mel ku léttu kay.
Waaw, daa mel ni ku wéetu.
Man de jaar mbëru Fass yaa ngi léttu rek.
Waaw, man
Serigne Ndiaye léttu na, Forza léttu na.
Waaw, ak Ak sama doomu ndey Gris 2.
Dañuy leetu rek. Waaw, Gris leetu woon na.
Gris 2 nag moom lu ma am.
Non, non, Gris 2 diis na ci yow.
Non, Lamine, doom bàyyi.
Diis na, diis na.
Ah yow Maodo, xool, mais na génn nag si piscine bi. Gris 2, man mos ngeen gis vidéo bu Gris 2 di doxee? Gris 2 Fekk day féey Si biir ndox rek, na génn si piscine te bëri.
Day féey rek. Comme jën. Comme jën, daa bëgg ndox.
Man lu ma munti am, Gris 2 moom ko gënal.
Mais nag temps yi mu ngi, temps yi moom.
Waaw.
Temps yi moom mu ngi ci moom. Temps yi moom mu ngi ci forme dëgg.
Waaw, mais nag na jël avance nag.
Gëj naa mel nii.
Waaw, mais na jël avance.
Vraiment gëj naa mel nii.
Ah.
Waaw.
Mais Lamine, mais Gris 2 ñoo nekkoon Paris barki dem na la mel si diggante bi.
Mais Gris 2 dañoo dem ba dañoo ñibbi bàyyi ko Paris.
Waaw, ah mais xam nga ne Paris.
Kon yow gëj ngaa gis Gris 2?
Non.
Non, mu ngi ci forme.
Ah, mu ngi ci forme.
Waaw, man kay moom kenn mënut maa nax.
Kon baax na.
Xam naa ku nekk ci forme, ku nekkul ci forme.
Non, yow Ñoom ñëpp.
Mais moo la gënal. Gris 2 la gënal.
Waaw, Gris 2 moom a gënal nag. Xam nga tey Forza ki ko daan maa ko daan, te su ma daanee Forza, li ñuy waxoon si Jordan bi la ñuy wax ak xamoon nañ ko. Mais tey bu ñu ñëwoon Gris 2.
Waaw, da nga dégg sax ñu naan moo la man quoi.
Voilà, dañuy naan ah Gris 2 moo ko mën, xam nga moo mën Ibou Ndiaye. Wala xam naa ne bu ñu bëree woon maa Gris 2, combat boobu dara du ko dàq. Lu ma munti am nag moo ma ko gënal, waaw.
Daa am loo bëgg feeñal ci moom.
Waaw, daa ma bëgg a feeñal si moom. Gis naa ko Paris.
Waaw, natt nga ko de, gis naa la nga koy natt rek.
Gis naa Moussa Ndoye daw dugg si Franc yi, mu def ay rotation, ma xam ne kii suñu bëree day neex, ñaari ponk nga rek.
Wala kan?
Voilà.
Wax nañ Forza, wax nañ Gris 2. Kan moo fi desaat?
Wax nañ Forza Wala Gris 2. Gis naa tungune boobu naan ma daf may kii, nu mu tudd sax, waa ji jam ceeri, jam ceeri gàttaayam boobu su ma ko koŋee.
Daan na fi njool ba tay de.
Waaw, njoog yooyu ak njoog bi daa bokk. Ah non, Njaga Doole instant bii nii non.
Njaga Doole, waaw.
Non, kooku instant bii nii.
Njaga Doole.
Nañ ko ñaanal, nañ ko ñaanal si li mu nekk mu génn ci rek.
Ci nekkul ci dara.
Njaga balaa moo opéré bay wéraat bay, non, kooku day yàgg. Njaga mënatuñ koo xaar.
Mënoo xaar Njaga.
Non, Njaga mënatuñ koo xaar.
Jam teeri bu ñëwee nga jël, Forza bu ñëwee nga jël, Gris 2 bu ñëwee nga jël.
Waaw, en attendant nag.
Pikine koo fi bëgg?
Pikine bëgg naa sama grand Eumeu Sène mu may ma chance rek. Suñu grand Eumeu Sène bëgg nañ mu may ñu chance, ndax moom suñu doyen la. Eumeu moom, wax dëgg Yàlla, respect rek lañ ko mun a wax. Xam nga nit ku baax la vraiment, jantal grand la. Waaw, dafa am grand yoo xamante ne moom dañ leen di jox cër rek, jox leen respect. Te ñun ku ñu xam-xam ne mosuñoo manqué benn. Waaw, mais xam naa ne moom grand bu ma mayoon chance moom ba ma daw ne coppe tànk Eumeu bi, parce que Eumeu tamit dama gisagu ku jël tànkam bi.
Cop bañe coppet kay def nañ ko ba tay mu rëcc.
Ah, Eumeu Sène am na ku mos a jël tànkam.
Bañe ba tay.
Waaw, te Jordan laa daan, te xam nga ne ku ne Jordan ne Eumeu Sène mooy deuxième position, te daan naa Jordan.
Ba tey.
Kon kay Eumeu bu ñëwee day neex rek. Te man Eumeu damaa mos a gis ku daw ne coppe tànku Eumeu bi.
Yàgg naa am, yàgg naa am ay coppet tànk daanu ko, ay coppet tànk daanu ko.
Waaw, Gris Bordeaux mos a jël tànk bi.
Du Gris rek ñu jël tànkam.
Waaw.
Bari.
Mais Eumeu boo jëlee tànk bi nii, xam nga wet fa, maanaam wet bi dafa gàtt, boo jëlee tànk bi da nga koy teel a dajale. Te Eumeu su ma ko takkoon dama koy yenu dóor ko suuf.
Eumeu Sène bu ngeen bëree.
Moo Eumeu bu ñu bëree Serigne Touba Mbacke, ma yenu ko dóor ko suuf.
Nga yenu ko ba ci kaw. Laa ilaha illallah muhammadu rasulullah.
Billaahi, non, Eumeu su
Yaa ngi wax ku waane nag ci bëre.
Waaw, xam naa loolu suñu grand ga nag. Non, ku mun a bëre te ndaanaan nga Eumeu Sène moom, xam nga, te vraiment champion la quoi. Mais xam naa ne moom grand moom bu ñu bëree woon moom ba ma tafu si wet bi ba takku ba mu dëgër, day jóg de.
Laa ilaha illallah, mais kontaan naa ci yow.
Waaw, kontaan naa.
Yaa ngi waaj sa combat Canada bi. Yow kan la, Serigne Ndiaye wala?
Maa Serigne Ndiaye doo, waaw, incha Allah. Ñu ngi waaj rek comme noonu rek, Lamine, xam nga ñun moom, waaw.
Le 12 septembre.
Le 12 septembre, waaw.
Incha Allah rabbi.
Jéegaani puy.
Petit Lo war na ci bëri ak
Ak nu mu tudd sax?
Kii. Diène Kaïré, waaw.
Diène Kaïré. Waaw, ak gars yooyu noonu yëpp, champion yi si war a bëri yëpp moom vraiment Zambaga moom tubaab ga, man Zambaga jaaxal na ma. Ah, Zambaga du jël mbër.
Gis naa leen ci live bi.
Zambaga du jël mbër mu kii ndax mu jàpp tubaab mu bëgg bëgg yomb rek a tax mu dem tubaab bi.
Kan la jël keroog
Benn tubaab nga fa am.
Yow nag naa la wax benn affaire de.
Waaw.
Soobu nga ci mbojum Zambala de, ndax xam nga Zambala dëbb na parcelle ba mu mokk de.
Waaw, baax na. Non, ña nga dëbb parcelle ba moo.
Blende ak kii booy fay bi daan na leen.
Non. Belende, non, waxuma sax Boy Faye, mais Belende bi muy jël Belende si compétition nga jóge.
Kooku gën a Non, ku jóge ci compétition que yaa gën a waaj ñëpp.
Waaju combat bi deful dara. Mais maanaam moo waaj bi may wax, waaj bi may wax, mbëri xam nañ waaj, mais mbër rek yow nga war a bëri moom, waaj ko ni nga ko war a waajee dëgg. Ah, mooy loolu de. Mais ñun moom, Lamine.
Jóg leen waaj, waaj jot.
Maanaam ñun kii wuñu benn mbër, ñu mu tudd, ciblé wuñu benn mbër. Ñun làmb gañ fi nekk. L'essentiel daal mooy suñ ñëwee làmb, bu ñu bëree mu neex, dañuy animé, dañuy jënd ay billets, nit yi bëgg nañ ñu. Loolu mooy l'essentiel bi. Promoteur nag bu pare, Baye Ndiaye ak keneen ak keneen bëgg nañ suñu combat. Promoteur bu pare pour tëgguñu, ñun pare nañ pour bëree la, nekkuñu pour benn mbër.
Maa ngi nuyu benn amateur bu mag bu nekk Kër Sega, dëkku Laay Pythagore.
Waaw.
Ñu koy wax.
Laay Pythagore, sono nga ko.
Ñu koy wax Pape Dieng.
Grand bi sono nga ko.
Kooku xaritam la ki may wax.
Dégg nga, Njaga Dooge nee na foogoon na ne raay gu nooy la, mais raay ndeketee du nooy. Te Njaga te raay ko yóbbee li mu nekkee nii yëpp.
Déedéet. Mais nag dafa amoon ku ko jàppale, mooy ki may wax ni Pape Dieng, responsable politique la foofu.
Ah, moo Ok.
Moo koy jàppale. Waaw.
Ah, moo jàppale.
Laay daa am parrain léegi comme ñëpp.
Comme yow ni nga am pare.
Moo tax waaw, comme man ni ma amee pare go fay.
Waaw.
Waaw.
Mais kontaan naa ci yow.
Futur maire des Parcelles, kontaan naa Lamine.
Jaajëf.
Merci beaucoup, jërëjëf.
Yéen waa Sénégal, déglu leen bu baax. Ndoukoumane Group indil na leen ay karo yu ngeen musta gis, ci baax, ci rafet, ci qualité, ci garantie ak dëgër. Ay carreaux de faïence premier choix venant d'Espagne, carreaux yu dëgër te am garantie, am dimension yëpp nag, bi ci gën a ndaw ba bi ci gën a mag, 128 ba 280, ak ay prix yoo xam ne du ngeen ko dégg feneen. Carreaux yi Ndoukoumane di jaay mooy carreaux yi ngay jënd ba pare am tiyaaba. Waaw, déglul ma wax la. Ndoukoumane bi ñu dajalee xaalis pour yóbbu ko daaruy Kokki ngir dundal dongo yi, xaalis boobu la ñu jël jëndee ko ay carreaux di ko jaayaat ñi soxla tabax. Ngir carreaux yooyu buñ ko jaayee, bénéfice buñ ci mënti am dañ koy delloo ca daaray Kokki di ko dundalee dongo yi. Jàppal ne carreau boo jënd bokk nga ci li contribuer ci jox dongo yi añ ak reer ak ndekki bés bu jot. Te liy taxaw loolu mooy wajaayidu dépense weer ak morom ma rek day nekk 89 millions de francs CFA. Donc booy jënd carreau, bëgg mu rafet, bëgg mu dëgër, bëgg mu garanti te bëgg cee boole am tiyaaba, xam nga fi ngay dem. Wooteel gaaw ci 77 637 84 97, 77 644 04 22. Ndoukoumane Group, nga jënd carreau pour tabax, ñu livrer la ko gratuitement, nga am carreau yu dëgër, yu rafet, yu garanti, ba pare am tiyaaba. Foo koy amaatee feneen fu dul ci ñun?
الصابرون. صدق الله العظيم.